Alors yow, alors tey loo ñu indi ci Géopolitique?
Waaw.
Yow tey loo ñu indi ci?
Xam naa damay dëggal information bi wàcc rek, mooy bi gars yi doon laaj, mooy installation bi nga xam ni moom moo nekk Isfahan, nekk fële sa Iran, mu nekk Isfahan si boppam. Boobu noonu dama xamul ndax moo nekk si biir Khorramshahr, parce que Khorramshahr am na dëkk, am na missile, mais dañoo bind Khorramshahr si biir. Damaa xamul ndax centrale nucléaire bi ñu laal mu nekk Isfahan si boppam moom, ndax moom moo nekk biir Khorramshahr. Mais boobu gars yi dëggal nañ, nee nañ laal nañ ko. Xam naa nag ki nga xam ne mooy Mouhamed Val, ñu gën ko xam si correspondant bi nga xam ne moom moo nekk fële sa Iran, gars yi xam nañ ko bu baax, moom mu ëpp li muy génn information fële sa Iran, moom dëggal na ko. Mais bañ ci toogee ay quelques minutes, dañoo dëggal ni centrale bi nga xam ne moo nekk, ma pas centrale, Koweït ci boppam dañoo am coupé courant bu yéeme sax, ba seen ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllum courant, mooy ministre bi yor wàllum énergie ci boppam, moom daf ko dëggal. Léegi nag ambassade bu Siin ci boppam nii matul sax 5 minutes dafa wax ne doomu Siin yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële biir Israël nañu sori centrale nucléaire yi, centrale kii, centrale nucléaire yi nga xam ne day produire courant. Ba pare aussi ñu fexee génn Israël nu mu gën a gaawee, parce que coupé courant mi ngi am bu tara tara tar, nii la ko waxee, coupé courant bu tar mi ngi am biir Israël.
Continuer, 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 Serigne, ma ñëw, continuer.
Mu ne coupé courant bu tar mi ngi am biir Israël. Loolu ambassade bu Siin moo ko xamle, di wax ni ñi nga xam ne ñooy doomu Siin yi ci boppam nañ génn. Loolu di firndeel ni ñoom renseignement yu ñu am ba wax seeni doomu réew ñu génn, dafay wane ni am nañ njàqare gu rëy gu nar a am biir Israël, te noonu la ko Iran waxee. Léegi nag comme que ñoom laal nañ centrale nucléaire bi nga xam ni moo nekk fële sa Iran, léegi nag li ñu waxagum mooy xamaguñ yenn dégâts la def, parce que commando mi ngi leen ko doon expliquer sànq, nga xam ni bu amee benn fuite mun na indi benn radioactif boo xam ne mun na def ay dégâts yu rëy rëy foofu, kenn dootu fa mën a noyyi, mun na indi ay gàllankoor yu méttee métti. Moo tax actuellement nii Iran xamaguñ, mais dóor nañ fi nga xam ni mooy seen installation nucléaire bi nga xam ni moo nekkee fële sa Isfahan si boppam. Léegi nag
Léegi yow information bi nga am mooy waa Israël dañoo bombardé centrale électrique bu Iran wala bu Iran?
Nucléaire, centrale, ñoom centrale nucléaire dañ wax bu nekk si Isfahan si boppam, installation énergétique, astafurlah, installation énergétique.
Non, fii information yi ñu am mooy deux installations énergétiques à Isfahan.
Waaw, boobu lañ wax, waaw, boobu la, boobu la.
Et Khorramshahr.
Khorramshahr, waaw.
Isfahan ak Khorramshahr bu nekk Iran, moom la gars yi attaqué. Deux installations énergétiques Isfahan ak Khorramshahr en Iran ont été attaquées selon agence de presse Fars. Un gazoduc a été également visé dans la seconde ville. Loolu la quoi.
Moom la, moom la.
Dañ ne gazoduc la gars yi laal ak installation énergétique bu nekk Isfahan. Isfahan, xam nga dafa am ñaari mbir yu fa nekk. Isfahan am na seen installation nucléaire bi, am na seen installation énergétique. Ville la, ville bu rëy la. Maanaam du installation nucléaire bi la gars yi laal, mais installation énergétique bi la gars yi laal, ak beneen bu nekk Khorramshahr. Khorramshahr aussi ville la, mais aussi en même temps turu missile la. Pour gars yi xam am na missile bu tudd Khorramshahr, mais aussi dëkk bi moo tudd Khorramshahr. Des fois tam nga wax ko sax, gars yi ne la mais yow lii lan la nangam. Genre Pour leeral ko aussi baax na ci quoi.
Moo tax leeral ko baax na si.
Ngeen xam
Mais Isfahan bi si boppam, est-ce que boobu nekkul installation énergétique boobu, est-ce que nekkul mooy, xam nga installation nucléaire yi am na yoo xam ne day indi courant, pour courant moo tax ñu defar ko. Waaw, parce que boobu yàgg na quoi, boobu yàgg na, defe naa ne ay vers 80 yàgg na quoi, 89 la xaw ma 80, côté boobu la rek, parce que après révolution bi la.
Ah, am na aussi benn incendie, am na aussi benn incendie bu am fi nga xamante ne mooy raffinerie pétrolier Port Arthur au Texas. Texas nag bu ñu ko waxee mooy États-Unis d'Amérique. Safara su bëri moo fa am ci raffinerie bi, takk-takk yu bëri moo fa am, mais pour l'instant xamuñ ndax Iran moo bombardé biir États-Unis, xamuñ kan moo bombardé biir États-Unis, xamuñ kan moo fa bombardé, parce que quand on parle de Texas, on parle à l'intérieur des États-Unis d'Amérique. État la ci biir États-Unis. Takk-takk yu métti ñoo fa am. Raffinerie pétrole bi la gaa yi taal. Ndax missile Iran yi dafa commencé tuuru biir États-Unis wala commencé wul tuuru biir États-Unis? Waaye daal pour l'instant li ma leen mënti wax mooy raffinerie pétrolier bi nekk biir Texas, image yaa ngi nii, tàkk na, mu ngi nii ngeen di gis. Lii ngeen di gis image yi, lii États-Unis la, mooy tàkk nii. Raffinerie pétrole bii ngeen di gis image yi, saxaar si ngeen di gis, lii Amérique la, Texas. Ngan di maamu raffinerie pétrole bu fa nekk bi, gars yi taal nañ ko, kenn xamul lan moo ko taal nag pour l'instant. Léegi nag continuer yow kii li nga doon joxe information.
Bëggoon joxe rek ak dëggal li ambassade Siin bi wax ne ñoom na seen doomu réew yi génn, ñi jàll fële sa Égypte.
Moom mu ngi koy wax, moom dëggal na ko. Boobu mi ngi jàll sax, mun naa ni defagul 11 minutes ci Al Jazeera.
Ambassade Chine bi fan la ne seen doomu réew nañ génn fan?
Israël, biir Israël nee na ñu génn ba pare, wax leen ñu sori centrale yi nga xam ne moom mooy defar, maanaam yi courant yi Iran war a dóor, lu mel ni centrale énergétique wala kii yi nga xam ne mooy nucléaire si boppam, ñu sori ko. Ba pare aussi mu wax leen ñu génn, mu tudd ne nañ jaar fi nga xam ne mooy Égypte, ñu sori ko quoi, maanaam ñu sori seen sax pare ñu génn dëkk bi. Loolu mu ngi koy wax, nee ñu génn dëkk bi parce que jàpp nañ ay coupé courant yu mag a mag moo fa nar a am. Léegi Koweït ci boppam dafa am coupé courant bu yaatu bu fa am, ba seen ministre bi nga xam ne moo yor wàllum courant moom moo ko xamle. Voilà, yooyu laa fi bëggoon sànni rek.
Ah, macha Allah, am na solo lool quoi. Consulat bi aussi Erbil bi, gars yi dóor nañ ko, mooy consulat États-Unis bu nekk Irak, nekk ca Erbil aussi, gars yi dóor nañ ko. Boobu aussi yoon la, gars yi fëgg nañ ko. Mais centrale yi ngay wax aussi mooy Dimona, sànq maa ngi koy wax quoi, seen réacteur nucléaire ak nangam ak fu gars yi bombardé foofu aussi, gars yi vraiment mën nañ ko laal à tout moment, fii ak suba wala ginnaaw suba gars yi mën nañ ko laal de. Cheikhouna, ñëwal Cheikhouna wala yaayu Fatima Rasoul. Cheikhouna, Cheikhouna, tëjee sa micro.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Commando Baye, maa ngi lay siyaar, wala suñ commando Baye.
Waaw, ayca rek, déet, bul wax sëñ, waxal commando Baye.
Macha Allah, maa ngi lay nuyu bu baax tey rafetlu taxawaay bi, macha Allah, am na solo. Léeg-léeg su may def ay jàngat sax ci ni guerre bi tëddee di ko jàllale, damay gis ñu bari dañuy dugg sama commentaire di ma tooñ naan ma: "Yow ak commando Baye da ngeen a waroon a bokk ay plateau yu bari." Ma leen man damaa xam dara ci guerre, man de damay taqale di wax nii rek, xawma dara ci géopolitique de. Macha Allah, am na solo, waaye ñu bàyyi xel benn jàngat. Xam nga États-Unis, boo jàngatee digganteem ak Iran, cong gi nga xam ne cong na ko, maanaam lim planifié woon teg ko, da ko échec. Dëgg la, ndax États-Unis moo ëpp Iran doole, loolu du information. Mais sànq da ngaa wax lu am solo, mooy Iran li muy produire année bu ne. Iran li muy produire année bu ne, loolu sax daanaka malheureusement, maanaam li ñu tuddee raxmal uqubaat, lu mel ni sanction yi nga xam ne moom la jël depuis bi nga xamee ne embargo nañ ko ak léegi, nga xam ne fi ne ay relation dañ koo limité. Moom jëmmi Iran, boo xoolee année yu mujj yi, parce que lim produire ci ay ingénieur ñi ngi toll ci ay 230 000 wala ay 300 000 yu mel noonu. Fi ne boo xoolee li muy produire chaque année, France du ko produire ci wàllu ingénieur, Allemagne du ko produire ci wàllu ingénieur. Ki muy xaw a neexool mooy États-Unis, te États-Unis fan moment yi, at yu mujj yi sax, ni mu ko daan produire dafa wàññeeku, surtout ingénieurs yi nga xam ne ay maxalli yi la ñooy nekk ci localité yi. Chine moo ci ëppaat lu muy produire. Chine, année yi ñu génn sax, li mu produire, États-Unis produire ko. Loolu damaa jubloon dëggal li nga wax foofu rek jàll. Xam naa sama temps du yaatu, waaye bu fekkoon yaakaar naa boo fàttalikoo am na fan yële bi guerre bi door a tàmbali, duggoon naa fi ci sa live bi, ñu def fi jàngat yu am solo ba nga naan ma war na maa xool benn jamono ñu yaatal ci bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Du yaakaar naa tey la 24 mars wala?
Waaw.
Ok, tey jii ci 24 mars bi. Li may wax nii nag daanaka matagul 12 minutes, Al Jazeera jàll na ko ci plateforme am. I'laamun américain albayt maanaam Xaalibaaf. Dañoo jàpp ne ñoom benn élément la, maanaam benn élément bu am solo la. Fi ne am nañu njort ni benn maanaam presse américaine moo jàll ni Xaalibaaf responsable mag la ci Iran. Dañoo jàpp ni partenaire bu impossible la ci Iran. Ñoom am États-Unis noonu lañu gisee ne Xaalibaaf mën naa nekk seen partenaire. Xam nga Iran dafa am ay traître ci biir yu fa nekk. Parce que tey jii ku mel ne Aliou Larijani, kooku kilifa gu mag la woon, kooku daanaka ci waxin man nga ni moo gën a stratégie kii nga xam ne mooy Ali Khamenei. Buñ mënee xam fan lañ nekk di leen wiise benn par benn di leen rey, Israël amul capacité mën a jékki-jékki def loolu, donte ñu ngi koy jaay ci wàllu renseignement, d'accord, nangu nañ ni ku ci xarañ la, mais buñ mënee wiise fi kilifa yooyu nekk, nga xam ne dañ koo fortifier, di leen rey benn par benn, loolu li muy tekki mooy Iran dafa am ay traître ci biir. Am na ndaw su ma fi masoon a def joxe information ci moom, mooy koo xam ni français la woon, Yaman, carte d'identité Yaman la duggee biir, passeport Yaman la duggee biir Iran. Kilifa yu baree bari ci kilifa yi Iran jot nañ koo takk, parce que ñoom daganal nañ sëy bi ñuy tuddee mutxa, muy mariage temporel ci islam.
Fekk kooku élément la boo xam ne Mossad moo ko yabaloon. Gis nga Israël, technique bi mu jëfandikoo foofu dañoo doy war. Mais li biir te wóor mooy Iran dafa am ay sart yu mu tegal États-Unis ngir mu door a dakkal guerre bi. Sart yooyu nag, gëw ma ni États-Unis dana ko nangu. Mooy bu guerre bi dakkee, du dakkat. Base militaire am yi nekk ci Moyen-Orient bi na génn. Déjà loolu États-Unis du ko nangu. Donald Trump itam démb boo xoolee gis nga mi ngi naan la Iran dafay jéem a santas waa adduna bi ci fee nga xam ne mooy Madiqu Hormuz, muy détroit d'Ormuz. Détroit d'Ormuz te Iran moom li Abbas Araghchi wax, muy ministre bi nga xam ne moo yor wàllum jokkalam bitim réew, dafa leer. Nee na Iran tëjul détroit d'Ormuz, mais ba tey yaa ngi fay jàll normal. Mais menace détroit d'Ormuz kan ak kan la? France, ku ci mel ni Angleterre, ku ci mel ni États-Unis, ñooñu nga xam ne ñoo gën a nekk alliés yi gën a, maanaam alliés yi nga xam ne ñoo gën a fidèle ci Amérique. Ci li ñuy gis ci géopolitique, ñooñu lañ jàpp ni Iran daf leen a tëjal détroit d'Ormuz. Xam naa li ma bëgg a jàng lépp jàpp, yaakaar naa dafi xaj, yaakaar naa.
Non, Macha Allah, rafet na loolu. Yoo xam naa dinañ la fi jëlaat ci beneen live boo xamante ne on a largement le temps ñu gën a yaatal, parce que loo fi wax aussi xam-xam la. Macha Allah, sëriñ bi, ñu ngi kontaan ci yow trop trop trop, di la encourager aussi ci li ngay wax ci géopolitique.
Commando, am na beneen information bu wàcc ah.
Waaw.
Mooy le vice président du parlement iranien.
Waaw.
Dafa wax ni appel à une position ferme contre les États-Unis, maanaam ñoom mi ngi dëggal ne léegi moom du jël benn waxtaan di ko jublu lii si États-Unis, maanaam ki nga xam ni moom moo yor mooy parlement kii iranien yi si boppam, mooy vice président bi.
Mohamed kii la.
Voilà, nee na du am États-Unis benn waxtaan.
Mi ngi tudd Mohammad Baqar Qalibaf.
Waaw, ba pare mi ngi wax ne États-Unis boppam, Donald Trump nekkul waxkatu dëgg. Kon c'est-à-dire dafa mel ni dañoo gën a tëj seeni porte pour bañ a ubbil États-Unis pour waxtaan bañ a mën a am.
Xam nga sànq boo xoolee Benyamin Netanyahu mi ngi wane naqar lool ci déclaration yu positif yi ñu jàpp ne Donald Trump def na ko, di wane ni digganteem ak Iran lu mën a neexaat la. Loolu nag bu fekkee lu wér la li Trump wax, bu fekkee lu wér la, mais Iran weddi na loolu ba mu set wecc. Te loolu ki ma la waxoon sànq la rek, mooy ñoom Maison Balance ñoo jàllale xibaar boobu. Al Jazeera jàllale na ko ci plateforme am. Dafa wax ni maanaam kii nga xam ni mooy Donald Trump ca Maison Blanche dafa gis ni Mohammad Baqar Qalibaf nga xam ni moo jiitee parlement bi, dañoo gis ni ñoom buñ sukkandikoo ci moom, Iran mën nañ faa am allié, mën naa nekk allié bu fidèle seen diggante ak ñoom. Te loolu Trump waxoon na ko, nee na Iran li mu soxla rek mooy mu mën faa am ñoo xam ni danañ mën a jëflante ak ñoom te njiit ya lay doon. Loolu nag damaa jàpp ni boo gisee ñi ñu visé rey leen ñëpp ak ñiñ bàyyi, xel mën naa tey daal. Mais nag Iran moom, li commando leeral sànq rek mooy mosuñoo dellu ginnaaw ci xam-xam, mosuñoo nekk ay yambar. Boo xoolee ba fa lislaam di dugg, mi ngi jaare ci kii nga xam ne mooy Saadu ibnu Abi Waqas, muy xare boobu nga xam ne xare bu metti woon la, muy maxrakatul Qadisiya la fa lislaam duggee, bii nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaam indi. Te lu jiitu yonente sallallahu alayhi salaam di ñëw, Iran am na temps bu yàgg boo xam ni dafa yàgg të, ñu yàgg nekk ay Furs, yàgg nekk ay Perse. Mais xam naa comme que temps bi du yaatu.
Ok, merci Cheikhouna. Xam naa prochaine fois dinañ la indi fii ci live bi, nga teel a ñëw nag, da ngay teel a ñëw nag, incha Allah.
Waaw, amul benn jafe-jafe ci kàttanu Yàlla moom.
Ok, maam Cheikh, ñëwal ñu clôturer, ñu tëj gars yi, ñu ñëwaat aussi gars yi nekk ci suuf. Maam Cheikh, tëjee sa micro. Maam Cheikh, maam Cheikh, maam wala du maam Cheikh, maam Choua la. Ok, Mag Vestro, Mag Vestro, Mag Vestro, waaw.
Yeah, commando Baye, maa ngi siyaar.
Waaw.
Naka tey daa am benn question moo bëggoon a laaj, maanaam Amérique ñoom dañoo bëgg continuer guerre bi jusqu'à l'envahissement de l'Iran ou bien la capitulation de l'Iran quoi.
Amérique yi bu ñu sañoon tey ñoom guerre bi jeex quoi. Fu mu ne guerre bi dafa nekk entre les mains de l'Iran quoi. C'est-à-dire bu njëkk décapitement moo leen ci dugaloon, renverser le pouvoir, indi beneen nguur, mais finalement amuñ loolu quoi. Mais les instant yi ñoom moom, voilà quoi, ils n'ont plus le choix. Bu ñu sañoon tey ñu teg fa koo xamante ne seen pro la quoi.
Ok, mu kon d'après toi, bu ñu sañoon la guerre bi jeex quoi.
Waaw, bu ñu sañoon guerre bi jeex moom, économiquement parlant, parce que gis nañ ne États-Unis, li ñu xayma lu mu ci perte rek, mu ngi àgg presque, ça tourne autour de 300 voire 400 milliards.
Kon guerre bi jeex instant bii ni ci Iran la dépendre quoi.
Ci Iran la dépendre pour l'instant. Américains yi moom pare nañ ci quoi. Li ñu soxla woon amuñ ko, dañoo bëgg a arrêter guerre bi mu jeex, après ñu préparé waat nan la ñu renverser encore nguur gi, ñu bàyyi Iran 2 ans, 4 ans, 5 ans, 10 ans, ñu ñëwaat seen kaw. Pour l'instant, pour ñoom na guerre bi jeex, ñu bàyyi Trump bu wàccee 2028, keneen bu naree ñëw, kooku aussi xool lu muy songaatee Iran quoi. Mais États-Unis moom, Trump moom, instant yi moom mandat am, li mu diggee woon def na ko, mooy li mu waxoon waa lobby yu mag yi, mooy groupe MAGA, def na ko. Li mu waxoon sioniste yi def na ko, mooy attaqué Iran, attaqué na Iran. Léegi nag moom fu mu ne de, fu mu ne am na excuse, parce que waxoon na leen da koy def, ci bokkoon na ci promesse campagne am, def na ko, mënu ko renverser. Fu mu ne moom pare na ci quoi. Léegi beneen président bu naree ñëwaat, kooku aussi peut-être mooy jekkali mission bi quoi, mais Trump moom pare na ci mission bi.
Merci, merci commando Ba, jërëjëf waay, loolu laa bëggoon xam quoi.
Diop, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Maa ngi leen di ziar baax, commando Baye, yaa ngi ci jàmm?
Nice.
Commando Baye, man de damaa gis na guerre bi Iran génnewu ci sax ak 100% ci victoire, mais 1000% la ci génne. Ndax ñun bañ juddoo ba tey dañoo gis États-Unis sol ngandab grand mbubb, ñu laajte lu waral grand mbubb bi, ñu ne yére yu ndaw yi moo ko jotut. Waaye bi mu sonkook Iran lañ xam ne yére yi nit ñi sol yépp mën na ko sol, moom ñëpp a yam. Ndax munoo di tiim ab dëkk di ko bombardé, ay dëkkandoom yépp jox leen seen défense aérienne, nga tiim di ko bombardé, mu toog ci biir dëkkam di yore ay missilam di dóor di frappe lu tollook 24 bases, xoj àdduna bépp téye leen, dara demul dara dikkut. Kon kooku puissance la. Ba pare économie mi yokkaat 100%, mooy détroit d'Ormuz bii nii. Xoj àdduna bépp téye leen, dara demul dara dikkut. Kon kooku ok. Léegi nag beneen détroit d'Ormuz bii nii bokkaat na ci économie boo xam ne Iran daf ko bàyyi woon, mais léegi jëlal na ko boppam, ndax parlement bi lii ñu wate, bu fekkee jàll na, képp ku fay jaarte ci àdduna di nga fay. Muy lu am solo. Gis nga, dañuy wax ne patriotisme mooy yor ab dëkk. Iran yi ay patriote lañ, dañoo gëm seen dëkk, mën a joxe seen bakkan pour seen dëkk, moo tax ñu àgg fii ñu àgg. Ñeneen ñëpp nag après ñoom war nañoo xalaat seen bopp, ñoom naar yi ko wër yëpp, ba xam ñoom seen sécurité kan moo ko mën a yorati. Bu dee États-Unis gi lañ yaakaar, moins de 24 heures def na ko doom. Beneen ma bëgg a wax ci wàllu négociation. Négociation ba commando Baye nekkutul ci loxoy Iran de, nekkul ci loxoy États-Unis, nekkul ci loxoy Israël, nekkul ci loxoy Iran. Xam nga ci loxoy kan la nekk? Waa Hezbollah. Ndax Iran mënut a négocier mukk bàyyi Hezbollah, mënul nekk.
Pourtant li nga wax li dëgg la tamit de, li nga wax li dëgg la de.
Non, négociation yi amul ci loxo yi comme nekkul Hezbollah. Hezbollah rek moo mën a négocier affaire yi.
Parce que bu ko defee wor lay doon, wor.
Non, loolu loo mën a war de, Iran duñu ay traître.
Waaw.
Xoos yoon yi, xam nga lan moo tax dugguñu? Ñoom dañoo planifié woon ne Iran bu fekkee dafa dóor Arabie Saoudite, Arabie Saoudite dina riposter. Xoos yoon loolu lañ doon xaar, ndax na buñ ne pirip bu dóoree xoos yoon daal di appoo Arabie Saoudite. Léegi toog nañ ba sonn, gis ñu ñëw démb nag ñu dugg na officiellement, dugg nañ ci. Léegi officiellement googu ñu dugg nag, ñoom xam nañ ko. Xanaa mu ne moins de une semaine bu commencé, dañuy gis ay bombardement yoo xam ne xoos yoon yi ñoo koy def, waa Hezbollah ñoo ko def ak Iran àndandoo ko. De loolu bu amee 24 heures ñu def ko, boo xëyee suba Israël, ex Israël ngay dégg.
Macha Allah.
De am na benn missile boo xam ne bu ñuy wax saat, xam nga ne boobu day daw 12 000 kilomètres ba 14 000 kilomètres.
Macha Allah.
Missile bi saat la tudd. Am na ñoo xam dañ naan dañ koo taw rek, mais pratiqué nañ ko. Gis nga iranien yi ay nit lañ yoo xam ne dañoo yeew, bu leen kenn diaboliser daan duñu ay jullit ak ay nangam ak nangam, ne leen jullit yi ñaanal ñu dem ca kam. Lii di diine l'islam ñoom ñoo ko teg. Dañoo wuuteeg naar yoo xam dañuy misu ay gileem ak yu ñàkk fayda, ci wàllum kiisin lañ nekk, amuluñ benn njëriñ àdduna bi. Ñëpp nag nañ dem wuti ci xam-xam. Iran wane na yoon yi. Man loolu rek laa ma lu ma ci participer.
Non, c'est-à-dire xutsi yoon yi, bu ne xutsi yoon yi mooy ut si nekk ca Yemen, waxin la.
Waaw, mooy waa Ansarullah.
Comme ndongo bu jàng daara, maanaam xutsi yoon yi mooy ut si nekk ca Yemen lay wax, mooy xutsi yoon yi. Ñi jàng daara ñoom du ñuy wax ut si, ut si li ut si. Ñun ñuy wax France, ñuy wax ut si nekk ca Yemen, Yéménis yi lay wax, ñoom lay wooyee xutsi yoon yi, pour ngeen comprendre.
Ndax ñun dëgg sax waa Ansarullah lañ leen wooyee sax ñun.
Waa Ansarullah, maa lu ci ëpp Ansarullah la ñu leen di mooy branche Ansarullah yi quoi, pour gars yi comprendre quoi. Diop, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf commando, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. May kaa ñëwal, may tijji sa micro, may, vas-y. May ka may yow looy def ci live bi? Kon nga ñëw rek taal sa live ak sa benn lum kii icotif xaw ma icotof. Sekk ñëwal, Sekk Mbàkke ñëwal. May xaaral ma wàccee la. Yow loo fi def? Ah, waxoo pare nekk fi sa bët yi. Sekk ñëwal.
Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke, foog naa Cheikh Mbacke la de. Sa tur bi moom wolofal la.
Cheikh Mbacke la, waaw.
Waaw, Cheikh Mbacke, wolofal la quoi. Cheikh Mbacke nan?
Mbacke la.
Ok, Cheikh Mbacke, vas-y.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ayca, yow la ñuy déglu.
Nuyu ñi nekk si live bi yëpp. Waaw, Cheikh Mbacke la, waaw.
Waaw, am na solo ah, parce que su ngeen gisee gars yi def demande nii, ma leen di jël nii.
Waaw, man dafa am question bu may laaj.
Gis nga parfois ñu am xam-xam lañu, macha Allah.
Li may laaj mooy ndax Iran dafa amul ndax Iran dafa amul ay missiles yoo xam ne mën na ko lancer dans biir États-Unis wala loolu rek laa amoon ci lu may laaj.
Waaw, Iran kay yor na ko, parce que tey rek am na benn raffinerie bu tàkk nii Texas, États-Unis. Xamuñ ndax Iran moo ko def wala defu ko. À travers aussi orbite, Iran am na ay satellite, te ces satellites là ñu gën a bëree bëree bëri ñu ne du satellite kese quoi, am na leneen lu ci nekk quoi. Ragal nañ à travers orbite Iran mën na jékki-jékki wàccee ay missile fi nga xamante ne mooy États-Unis. Ah waaw, parce que technologie bu mu yor dafa yéeme quoi, te ñu bëree bëri nee nañ satellite yi Iran yi mu nekk orbite du ay satellite kese quoi. Kon jàppal ne guerre bi moom, à tout moment États-Unis mën na ci jël ay wàllam quoi. Waaw, loolu moom dama leen koy wax pour Aziz. Aziz yaa ngi naan bu mu ñëw de, dama leen koy wax de. Iran yor na, envoyé na ay vaisseau, ay satellite temps yi biir orbite. Ñu bëri nag nee nañ du ay satellite, ay bombe la, ay missile la. Ñu bëri ci kaw jaww ji la nekk. Ñu bëree te tiim na États-Unis, ay bombe yi États-Unis la tiim. Ñu ne ay satellite, gars yi ne du satellite. Ragal nañ ne mu jékki-jékki rek taw, taw États-Unis, taw New York, taw Washington, taw ngeen gis rek affaire bi di taw. Iran moom instant yi mooy loolu de. Cheikh, da ngaa amaat beneen question? Ok, Adama Ba, Adama Ba.
Ndo Baye, ñu ngi leen di nuyu di ziar.
A ci ñëwal.
Naka yite, yéen a ngi ci jàmm? Maa ngi nuyu ñu nekk ci live bi yëpp.
Waaw, ñu ngi leen
Man dafa am benn question rek bu ma bëggoon a laajte quoi. Te ni comme Iran dañ naan actuellement bi ñoo fi teewal diine gi. Te daaw comme heure bi weeru koor gi gisoon nañ ni waa Israël dañ doon def waa Palestine. Ma yaakaar ni est-ce que bu ñu demoon ba di def négociation duñ ci dugalaale Palestine, comme te dañuy woote ni grand Israël dañu bëgg a am, pour bu ñu bëggee freiner Israël, est-ce que duñ ko njëkkee ci Palestine ba pare fexe jàppale Palestine pour ñu mën a récupérer waat seen suuf, fexe génnee foofu noonu waa Israël ba xam boole leen ci guerre bi pour mun leen a défendre? Parce que daaw ci weeru koor gi gis nañ ni Palestine ñu ngi leen doon bombardé, amuñu lu ñu lekk, tëj seen frontière yeeg yooyu yëpp. Nga yaakaar ni bu ci dugaloon guerre bi noonu mënul dimbali waale waa Palestine comme ay jullit dafa nekk?
Waaw, très bonne question. Ah, question bi nga posé, mais boo xoolee accord yi Iran wax pour guerre bi jeex, bu ñu dindee base militaire américain yi ci Moyen-Orient bi, loolu mooy Palestine dina ci am ndam. Te Iran loolu la teg ci table bi. Iran bu ne léegi dañuy arrêté di bokk États-Unis, États-Unis day arrêté bombardé Syrie, bombardé Liban, bombardé Gaza, bombardé Palestine. Loolu la Iran teg, loolu bokk na ci accord yi Iran teg ci table bi. Mais loolu dina arrangé waa Palestine. Maanaam accord yi Iran wax bëri na pour mbir mi jeex, parce que dès l'instant Iran ne base militaire américain yi nañ quitté ci Moyen-Orient rek, loolu lan lay signifier ci sa xel dëgg mooy Israël dootul bombardé ay Gaza, ay Liban, ay Syrie. Iran loolu lay xeex quoi. Kon Palestine dina ci amaale ndam quoi. Hezbollah, Jihad islamique, maanaam Iran loolu lay défendre quoi en fait.
Waaw, parce que boo xoolee ñoom lu ñu leen def ci Korité bi dafa ñaaw. Ñu war a julli, ñu fekk leen foofu di leen sànni ay bombe lacrymogène ak ay kii kay affaire yooyu di leen sonal.
Loolu ci négociation yi lay bokk après. Loolu moom, guerre bu jeexee moom, dootoo gisati Israël di attaqué wala nangam Hezbollah wala nangam et cetera. Waaw, parce que yow gis nga instant yi li xew rek diggante Hezbollah ak Israël, xeex buy musul am, xeex bi am nii. Xanaa xamu leen xeex bu gën a métti jamono ji bi am nii jamono ji may wax ak yéen mooy diggante ak Israël ak Hezbollah. Moo gën a métti sax jamono ji diggante Iran ak États-Unis. Dañuy fàtte di wax loolu même sax que Serigne mu ngi ciy wax. Est-ce que xam ngeen pont bi doon ravitaillé, pont ngan di maamu pont bi doon ravitaillé waa Hezbollah di jaar biir Liban, waa Israël dañ koo bombardé.
Gis naa ko, gis naa ko, gis naa ko.
Dañ koo dagg. Maamu pont bi doon ravitaillé waa force bi, benn Ridwan lañ tudd, Ridwan ak Al Nazer. Ñaari force yooyu jamono ji dañoo dugg biir Israël di rey ay soldats Israël, di taal ay chars de combat, ay commando lañ dugg nañ biir Israël. Force yooyu dañuy rey di jàll, ay force Ridwan, ay force Al Nazer. Ñooñu lu ñu rey ci ay soldats Israël kenn xamut nu mu toll. Ñooñu par la voie terrestre la ñuy jaar ci suuf si dugg fi nga xamante ne mooy Israël. Ñooñu ñu ngi leen di waaye les forces Ridwan Hezbollah. Su ngeen demee Google ngeen tàppe ñooñu, voie terrestre, suuf si la ñuy utiliser ak seen char di xeex ak gars yi. Xeex bu métti moo am entre Hezbollah ak li nga xamante ne mooy Israël jamono ji may wax ak yéen.
Kon Israël moom du mën a tenir ñaari xeex yi, xeex ak bëgg a xeex ak Iran Bëgg.
Mënatu koo tenir.
Mais
Ñi nekk ci kaw di, ñi nekk ci kaw di bombarder, ñi nekk ci suuf.
Xalam ñëwal, xalam ñëwal.
Gis nga commando, li nga wax, gis nga Israël si boppam, dafa am seen mooy 36e division bi, 36e division bi. Xam nga division yi day am ay brigade ak am yooyu yëpp, amaale ay bataillons yoo xam ñooy judduwaat ci biir division yi. Gis nga 36e division boobu bi mooy 36e division blindée de commandement nord bi. Ñoom xoolal, même division boobu ñoom ñoo yebaloon bataille 12, mooy le 12e bataillon brigade Golan bi si boppam. Brigade Golan bi, à chaque fois ñoom ñooy def opération. Xoolal, ñoo duggoon Syrie, ñoo duggoon Gaza, ba waa Gaza reyoon si ay centaines de personnes. Ñu jëloon 13, après ñu dugalaat kii nii 12e bataillon de kii brigade Golan bi si boppam. Hezbollah nag instant yi ñooñu lay ciblé, ñooñu lay si, maanaam instant yi cible am ñëpp ñooñu la, parce que xam nañ 36e division boobu ñoo ko gën a sonal. Ñooñu xoolal, ñoom ñoo nekkee côté Golan ba pare, en même temps ñoom ñoo nekkoon diggante Gaza. Gaza ba muy attaque sax si ñoom la reyoon 50 personnes. Ñu jëlaat ñooñu noonu, ñooñu lañ dugalaat ba ki nga xam ne mooy 13e bataillon si boppam, ñoom ñu dolliwaat 12e bataillon yi. Nga bataillon yooyu, maanaam division boobu na ma lay wax nii, 36, xam nga division yi day am ay ingénieur, amaale ñuy tabax, amaale ay kii day, maanaam day dajale, yow di nga ma mën a comme day dajale ay kii yu bëri quoi, maanaam ay yoo xam ne ñoom ñooy nekkaat si brigade bi quoi. Bu ko defee brigade boobu amaat yeneen yi nga xam ne moom lañ wax ay bataillon. Léegi bataillon yooyu si boppam, Hezbollah fu mu ne nii ñoom lay gën a attaqué, parce que xam nañu ñooñu rek ñoo ko sonal. Ñoom ñooy dugg ba léegi ni may wax ak yow nii nii, en même temps ñoom ñooy duggaat si fi nga xam ne moom moo nekk biir Liban si boppam di def ay attaque jamono jii may wax ak yow. Moo tax Hezbollah ñooñu la gën a ciblé, ñooñu la gën a jàpp ni ñooy ay noonam yi gën a mag. Moo tax li ngay wax ni dama koy dëggal. Te gis nga kii bi nga xam ni maanaam Israël si boppam, boo xoolee même division boobu ma lay wax noonu, maa ngi koy wax chaque jour. Gis nga Iran, li mu gën a bëgg mooy front Syrie bi dekkiwaat. Bu dekkiwaatee, Hezbollah dina mën a amee arme yoo xam ne day gën a renforcer pour mu gën a amaat doole, pour gën a mën a jàmmaarloog Israël. Moo tax Israël à chaque fois côté boobu lay gën a ko ne, côté boobu bakkanam la si teg, côté boobu bakkanam la si teg. Te lu mu yàgg yàgg yàgg, bon, day yàgg rek, mais moom comme que ñoom ñi ngi door fi nga xam ne mooy seen base yi nga xam ne moo gën a am solo si côté nord bi, da ngay jàpp ni kon ñoom ñi ngi avancé bu baax baax daal. Loolu laa bëggoon. Mais commando, dafa am benn question moo bëggoon posé, bu am solo daan nga si wax, mais guerre bi daf ko nëbb, te loolu benn menace la bu rëy rëy boo xam ne suñu côté bi. Xoolal, maa ngi koy laajte chaque jour, mais maa ngi ci def gëstu quoi. Mooy Ukraine si boppam, arme yi nga xam ni moom la ko kii doon jox, OTAN moom lañ ko doon jox, ñun ñëpp ay Français yëpp, arme yi ñu ko doon jox ak milliards yi ñu ko doon financé États-Unis. Ukraine, xam nga Vladimir Zelensky bu yàggul weer yee si bopp dafa génnoon ne mi ngi dugal ay arme biir Afrique, ba nga xam ni mooy ki nga xam mooy ambassadrice si boppam daal di wax ba wax waa ONU pour ñu régler Vladimir Zelensky ñan la jox armes yi. Après si la waxee ne armes yooyu nakatu ñu ngi ko jox territoire yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee si côté nord. Ba fan yi gis nañ ay vidéo yoo xam ne dañoo jël ay territoire dem jàngal leen ay drone. Su ma nee territoire, damay bañ di wax moo bi gars yi xaw ñoo sonal quoi, mooy wax territoire. Léegi nag ñooñ ci boppam, léegi Zelensky daf leen a jox ay armes ba pare jàngal leen ay drone pour ñu déstabiliser zone bi yëpp. Te loolu mën na ñëw ba fii, parce que gars yi bu ñu dem fan yi ñu ngi xeexee ay drone, ba pare jox na leen armes yoo xam ne armes yu lourd yoo xam ne ba léegi nii nii yu bëri utiliser ko, te Français yi ñoo leen ko jox, te ñoom xam nañ ne armes yooyu ñu ngi dugg fii. Léegi man dama gisul suñu dirigeants yi def si benn enquête wala convaincre ñi nga xam ni mooy ambassade yi, te loolu menace la bu rëy boo xam ne si ñun la jëm si, parce que ñu ngi formé ay nit. Xaw ma ndax loolu yow daan nga ko wax, mais dama lay déggatul quoi, moo tax ma lay laaj yow loolu ñu si mën a leeral jamono jii.
Commando, commando, après nga may ma tuuti, yaa ngi si jàmm.
Waaw, li ma la ci mën a leeral la rek mooy, xam nga yàgg naa di fi wax les forces JNIM. JNIM mooy mouvement bi nga xamante ne moo nekk ca Mali, ñoo xamante ne tey seen beneen branche bi ki ko jiite Mohamed Souleymane Zawli, kooku moom ak branche bi nga xamante ne Mohamed Charari bi diriger Syrie ñoo bokk même lobby. Te JNIM mouvement terroriste la, nekk suñu frontières yi, nekk ca Mali. Am na ci ay naar yu ñuul, am na ay naar yu xees. Te seen branche bi ñi leen di financer di leen jaay arme mooy waa Ukraine. Ukraine marché noir la. Yéen a ngi fàttaliku jamono ji ñu reyee ay soldats maliens yu bëree bëri ci bi ambassade Ukraine bi nekk Dakar commencé génn wax. Yacine Fall moo nekkoon ministre des affaires étrangères, génn di condamner loolu, ñu ne ambassade bi dañ ko war a rappeler. Xam nga yaa ngi fàttaliku loolu, ah Serigne, yaa ngi rappelé ko loolu.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku.
Bi Sénégal di condamné ambassade Ukraine bi à Dakar, parce que boobu Ukraine dañoo bëgg ci lu ñu rey ay soldats Mali, li mouvement JNIM rey leen. Ukraine dañoo bëgg parce que Ukraine ñoo nekk ci ginnaaw ñooñu, marché noir bi, arme yooyu ngay wax noonu, c'est très important, te ñooñu diñ ci bàyyi xel. Mais man gëm naa ne Sénégal ñu ci bàyyi xel, parce que ñun gis nañ ne aussi amoon nañ fi ay information 1 à 4 mois ci ginnaaw, Sénégal jëloon nañ des forces armées lu mel ni gendarmerie ak yeneen armée, demoon nañ ci ay frontières Sénégal. Gars yu bëri dem nañ fa, suñu frontières yu bëri, macha Allah, Sénégal ñu ngi koy sécuriser. Loolu aussi bëgguma ci avancer, mais daal lu ma la mënti xamal que ne suñu frontières yi, man information yu ma xam ak yi ma am, fépp la gars yi fat. Amul fenn foo xamante ne tey armée sénégalais wala gendarmerie sénégalais ci gars yi nga xamante ne bëgguma tudd seen tur dem nañ fa. Ci côté civil, ñenn ñi sol nañ te ni ñenn ñi sol nañ te ni. Kon gars yi ñu ngi partout di gérer, parce que xam nañ ne menace bi am, xam nañ li xew. Kon question bi nga posé noonu par rapport ak li am mooy même question bi may delloo gars yi ci wàllu Maroc bi. À chaque fois damay wax Maroc, damay wax Maroc, di wax Maroc, di wax Maroc, mais gars yi duñu ma dégg. Mais quand je dis Maroc, waxuma Maroc en tant que réew, damay wax Maroc en tant que lobby, damay wax Maroc en tant que porte d'entrée, damay wax Maroc en tant que buntu, mais damay wax Maroc en tant que li mu xam comme ay éléments, ay renseignements ci Sénégal ak li ko wër. Léegi loolu moo tax ma ne il faut qu'on fasse un peu attention par rapport ak suñu coow ak Maroc, suñu coow ak Mauritanie wala suñu coow ak ñaari dëkk yooyu, parce que ñoom lenn kese lañ soxla, ah, mooy mbir mi ne xut ñu bu max gaa yi, gaa yi jàll dugg, ñu bu dara xew rek ñu bu max gaa yi ba gaa yi. Loolu kese la ñu xaar, ah, top c'est parti, ñu bu max leen, parce que tous les armes sont là en Afrique, ah, que ça soit armes yu nekkoon ci marché Libye bi, ñu ngi Afrique. Après la mort de Kadhafi, armes yi ñëw na Afrique. Armes yu nekk Ukraine yëpp, Zelensky jaay na ko ci marché noir bi. Gars yi bu ñu tijjee enquête, armes yu européens yi doon jox Zelensky yëpp da koy jaay. Zelensky ñan la ko jaay? Mais djihadistes yi, terroristes yi, lobby yi, ñoom la jaay armes yi. Armes yooyu nag ñoo transité ñëw tey Burkina, ñëw tey RDC, ñëw tey Mali, ñëw tey Niger. Moo tax à chaque fois j'ai l'habitude de dire cheminement la, parce que même terroristes yi, même djihadistes yi, ñooñu ñoo nekk fi nga xamante ne Syrie, ñoo nekk fi nga xamante ne ca Syrie, ñoo nekk fi nga xamante ne ca Libye. Mais ce sont ces mêmes blocs ñoo nekk fii ci biir Mali, les mêmes terroristes, les mêmes djihadistes, parce que ay branche la. Branche yooyu moo tax quand tu poses ces questions, ma ne la lu am solo la. Mais ñun lu ñu may sax aussi ñun suñu côté réew mooy on a une excellente armée aussi Sénégal, on a des grands renseignements Sénégal. Mën nañ kaf lool, mën nañ kii lool, mais aussi Sénégal mën nañ comprendre lu bëree bëri loo xamante ne lu ñu manipuler yomb. Loolu moo ñu may chance, parce que ils ont tout fait pour manipuler ñu ci wàllu xeet, ethnie, jàllul. Jaare nañ ko ci diine, jàllul. Jaare nañ ko ci waaso, jàllul. Mais li am Sénégal, bu nekkoon beneen réew, wàllu xeet, ay pël, ay joola, ay séeréer, ay wolof, kon taal na réew mi. Mais Sénégal, bu ñu posé question bi rek, tey boo nekkee wolof nga attaqué pël yi sax, sa mbokk wolof yi ñoo lay njëkk a laal ne la war a wax dara pël yi. Boo nekkee joola nga attaqué wolof yi, ñoo lay, sa mbokk joola ñoo lay tax a war a wax lii. Maanaam loolu mënoo ko jàllale Sénégal. Ils ont essayé mais jàllul. Diine bi dugg nañ ci wàllu diine, murid, tijaan, xaadir, laay nangam, ñu manipuler def nangam, ñoo xam ne instabilité moo fi am. Ñaseen yi, tijaan yi, xaadir mënut a jàll, ethnicisme bi mënut a jàll, waasu mënut a jàll. Léegi qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont bu ñu même bu quand on a fait sauter les bases militaires, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont même pris les pël ca Mali, wane ne pël yi ñooy taal affaire. Des fois da nga gis ñu jàpp benn pël ne wane ne ñooy jihadistes yi, ñooy terroristes yi, pour fexe manipuler pël yi nekk ci frontière bi, pël yi nekk ci Mali. Mais loolu aussi jàllu te mënta jàll au Sénégal. Ils ont tout fait, occidentaux ñoo koy def, ñoo nekk ci ginnaaw dina gars yi ñoo, mais mënoo koo jàllale à l'intérieur du Sénégal. Loolu moo tax ma ne la cette question là pour mu war a mën a jàll, moo tax nañ def ndànk ci wàllu football bi, ci wàllu football bii ñu nekk nii. Moo tax bu ñu jékki-jékkee ne Sénégal CAF dafa récupérer waat coupe bi jox ko Maroc, man à chaque fois dama naan du coupe, am na leneen lu nekk ci ginnaaw coupe bi. Nañ def ndànk rek, parce que lii am na anguille sous la roche. Même mboolu góor jigéen yi sax, bu mu ñëwee mbir mi dafa gën a leer. Da ngay gis ñaari, am na ñaari ministères yu génn, am na kenn koo xamante ne bailleur la, financé na Sénégal ay milliards, ñu ne dañuy nangu xaalis bi ñu jox Sénégal parce que Sénégal d'accord góor jigéen. Xoolal ma wax jooju. Te bu ñu demee ba ñu ne la alal bu ñu jox Sénégal dañu koy récupérer parce que ñun dañoo criminaliser wàllu góor jigéen. Kon attends, te góor jigéen ñi ñooy dooleel projet, ñooy dooleel football, ñooy dooleel nangam. Kon attends-toi que suba ñooñu mën nañ fay ay yeneen mouvement djihadiste, yeneen mouvement terroriste, te tout ça état am na ces informations. Te côté yooyu aussi war nañu mën a, xam nga nan la, j'ai l'habitude de le dire, dañu war a diggante police ak armée ak gendarmerie ak population bi, dañu war a am benn complicité. Lii kese mooy suñu cat Sénégal. Sénégal benn cat la ñu am, mooy nekk jubóowuñ suñu biir wàllu police ak population bi ak gendarmerie, dañoo war a jubóo. Tant que loolu jubóowuñ pour ñu infiltrer ñu ñëw, parce que tey je te pose une question. Tey par exemple bu nekkee population bi ñemewul police yi, police yi dégluñu population bi, tey ay djihadistes bu ñu duggee Tamba wala dugg biir Casamance wala dugg biir Kédougou, Mais population bi bu amul complicité ak police ak gendarmerie, du ñu dem envers eux di leen jox information. Bu nekkee police ak gendarmerie si yaataluñu askan wi pour askan ñemewuñ ba askan wi ñeme leen. Mais gars yi dañuy dugg ci benn kër, jihadiste yi mën nañ nekk ci benn kër, population bi tam ñu naan ah tem ma tem nga dem ci police nga leen di signaler ñu ngi logé ci benn immeuble, gis nga fi ay nit ñoo xamante ne xamoo leen, nga dem dajeeg benn police, nga wax ko, police bi ne la merde wala go wala yéen da ngeen a compliqué wala go. Moo tax population bi day dem ba mujj gi dafa xaw a réticent envers la police et la gendarmerie, te loolu baaxul ci Sénégal, baaxul, te loolu c'est très dangereux. Population bi ak police yi ak gendarme dañu waroon nekk ay complice heure bii nii. Loolu moo waroon am, nga xam ne boo gisee nit étranger koo xamewu ci benn kër wala ci benn immeuble, nga dem wax ko police yi. Maanaam il fallait que ñu ñeme leen. Mais askan wi parfois tu as tendance que ñenn ñi dañoo jéppi police yi, ñenn ñi dañoo mere police yi, jàppi leen. Police yi aussi dañ, tu as tendance à voir que dañoo jéppi askan wi. Maanaam tey bu ñu terroriste bu ñu benn jihadiste bëggoon manipuler, day yomb quoi en fait, parce que dañu xaw a mel ni genre xaj ak muus, te loolu warutoon am suñu diggante. Li ñu loolu mooy suñu cat. Benn cat la Sénégal am, mooy amuñ complicité diggante police ak gendarmerie. Te tey pour nga éliminer terroriste, pour nga xeex wàllu jihadiste terroriste, il faut que askan bi ak police yi ak gendarmerie ñu def nii, ñu booloo doon benn. Te loolu malheureusement gisuñ ko suñu réew. Te loolu nag état waroon na ci liggéey liggéey bu mucc ayib, nga xam ne boo gisee nit koo xàmmeewul ci réew mi, ci sa frontière, muy Gambie, muy frontière Gambie, nga ñeme policiers yi, nga ñëw jox leen information, ñu kontaan ci yow, neexal la. Muy Tambacounda, nga gis loo xàmmeewul, nga dem policiers yi wax leen ko, policiers yi kontaan, neexal la, nga jox leen information, ñu neexal la. Muy Kédougou, muy feneen. Maanaam loolu daal moo xaw a des ci boo jàngatee mbir mi quoi en fait. Loolu moo ñu xaw a manqué quoi ci li may tontu par rapport ci sa question boobu quoi en fait. Te loolu état war na ci liggéey liggéey bu am doole que diggante bi ñagas neex pour ñu mën a joxe xibaar yi, information yi nga xam ne suñu noonu du ñu mën a dala quoi. Géopolitique, vas-y.
Commando, si loo ne waaye nga am jàmm.
Waaw, maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Vraiment liggéey bi rafet na trop trop sax. Bon, c'est la première fois nag ma dugg, mais dinaa la suivre ces quelques vidéos. Et je vois que ni tamit qui donne des informations très fiables. Loolu aussi kii na trop, gars yi kontaan nañ si trop vraiment. De même aussi damay joxe information depuis le début de la guerre. Mais commando, dama bëggoon a ñëwaat si li waa ji doon wax sànq, mooy xalam. Dama seetaan benn documentaire, les Touaregs ñi nga xam ne ñoo nekk Mali actuellement di xeex ak le gouvernement malien. Xam nga ne Wagner, te léegi mu tudd Africa Corps, xam nga dafa doon xeex au début Ukraine, te Wagner dafa sonaloon tellement que Ukrainien yi ba pare dafa amoon ay agent yoo xam ne fii lañ newoon. Bu ñu ñëwee Mali, dañ doon recruter ay Africains di leen yóbbu en même temps ñuy xeexi ji Ukraine. Léegi nag le renseignement ukrainien, xam naa dañoo merci loolu, parce que gis nañ ne Mali moo nekk le premier pays africain bi nga xam ne moo recevoir Wagner fii si Afrique, genre après bi armée française demee opération Barkhane jeex ak yooyu. Léegi nag si lañ répercuté wu ñëw former les Touaregs yooyu, parce que seetaan naa vidéo bi naroon naa ñoom dem nañ sax Ukraine, ñu former leen si ay explosifs, également si ay aussi ak ay drone. Ba pare dañuy ñëw Afrique en même temps di ko appliquer. Te actuellement gis nga africains yi ñi ngi dem, mais gis naa ne man si côté sécurité ñi ngi si commencé di nelaw carrément. Lu tax? Parce que gis nañ ne depuis ñu changé opération Barkhane, Russie ñëw, peut-être xaw na tane, mais ñun suñu dëkk yi si boppam, entre Mali comme ça exemple Mali ak Sénégal, war nañoo def de telle sorte que ni les services de renseignement se travaillent comme européens yi ni ñu koy defee. Da ngay gis kenn koo xam ne dafay def benn njombe États-Unis, bu duggee Europe dinañ ko xam te dinañ ko jàpp yóbbu ko États-Unis. Yaakaar naa dëkk africain loolu aussi war nañ see liggéey bu baax a baax a baax, fexe ba seen service de renseignement yi am benn coalition, xool nu ñuy gérer seeni problème. Parce que le problème en est que Mali dafa bëgg a gérer moom kese problème am, Burkina te ñoom neen dañoo boole ak keneen. Bu ñu ko doon def ensemble, yaakaar naa ne le problème terrorisme moom danañ ko régler fët fët Afrique, parce que militaires africains yi, ils sont capables de le faire. Am na moyens yi sax demeewul noonu, mais duñ ay militaires yoo xam ne ce sont des militaires yoo xam ne ils ne reculent pas devant rien. Donc ñooñu, ça serait très facile ñu régler le problème terrorisme, malgré nag am na ay financement, voilà, des pays, des puissants, parce que ku ne xam na Afrique Loolu yàgg na fi, parce que depuis 2011 bi ñu reyee Kadhafi, bon, lañ programmé woon comment faire aussi pour fexe ba Africains yi ñëw am problème terrorisme. Parce que faut se demander mooy bi affaire terrorisme yooyu amee, Africains yi, xam nga ñaata milliards de dollars lañ bëggoon pour simplement xeex terrorisme mu jeex? Yaakaar naa, je pense que 10 millions de dollars lañ waxoon, xaw ma 10 000 milliards de dollars, waaw. Kon te liñ def ak liñ jox actuellement Ukraine pour mu xeex contre Russie rek, kenn mënu koo compter ci xaalis, kenn mënu koo compter ci xaalis. Kon loolu aussi problème la. Ça signifie que ne Africains yi aussi ñun war nañoo yeew di fexe di xool na la ñuy liggéeyee suñ service de renseignement yi suñ biir. Beneen bi stop, damay ñëwaat ci guerre Iran bi. Mais commando Baye, est-ce que am na loo xam ne, est-ce que seetlu nga ko ci guerre bi? Parce que ah.
Waaw.
Gisoo ne Iran dafay toucher facilement Israël actuellement?
Waaw.
Parce que doon nañu wax ne ça fait 3 semaines ñi ngi doon jàng Israël. Xam ça signifie que benn missile bu jugee Iran pour war a dem Israël, missile boobu il faut que mu jaar Irak wala mu jaar Syrie ba mu jaar Jordanie doo koy egg Israël. Du coup si diggante boobu missile bi di jaar, force am américains yi am nañ des bases en Irak, am nañ des bases Jordanie, ba pare seen navire de guerre ñi ngi dans la Méditerranée. Mais Iran dafa def liggéey bu am solo, maanaam ça signifie que ne Iran dafay coordonner ses frappes ak ses milices, ak Hezbollah ak milices yi nga xam ne ñoo nekk Irak. Heure bu Iran waree sans dóor ay missiles, milices yi nekk Iran dañuy fexe ba ñoom aussi ñu lancer ay drone, Hezbollah aussi tamit lancer ay missiles ak ay drone. Xam nga pour lan? Pour saturer espace yi ba nga xam ne les missiles intercepteurs yi nga xam ne ñoom la Américains yor, les batteries boog dama koy Patriot ta ak autres yooyu, dañuy concentré wu si les missiles yi nga xam ne Hezbollah moo ko lancé wala les milices kii irakiens. Léegi saa su ko defee, Iran missiles yi nga xam ne moom lay dóor, missiles yooyu noonu dafay kenn doot am, kenn du ko intercepté si digganteem ak Israël, à part bu demee ba egg Israël, peut-être Dôme de fer, parce que Dôme de fer bi gis nañ ne actuellement am na ay faiblesse fan yii yëpp, parce que gis nañ ne boobu ba léegi mënul fexe ba intercepter benn missile iranien. Depuis Iran commencé utiliser ses missiles lourds ba léegi amagul ba mu si kii intercepte. Loolu aussi Iran def na fi liggéey bu am solo. Ba pare sànq dégg naa ñuy wax question de Hezbollah. Beneen dégg naa ñu ne Israël ne dafay def invasion terrestre au sud de Liban. Mais est-ce que xam ne man invasion terrestre boobu noonu laa ko yàkkamte? Dama ko yàkkamte trop. Xamal tax? Parce que foofu la ñuy xamee réellement faiblesse Israël. Ndaxte bis bu demee dugg biir sud Liban, dina am lu ko metti trop. Actuellement ay dëkk yu xiyam ak yeneen dëkk yoo xam ne mi ngi fay dugg rek, mi ngi fay am lu ko metti, parce que ñi ngi leen di gaañ seen soldat, les seen chars Merkava yi ñi ngi koy yàq. Mais bis bu defee invasion terrestre, Hezbollah dina ko teg lu metti loo xam ne ba muy dee dootu ko mës a fàtt.
Ok, rafet na. Résumé bi li ngeen war a mën a am mooy bombardement yi am démb ak tey, mooy missile bi nga xamante ne Iran utilisé na ko fi nga xamante ne mooy Dimona. Quand je parle Dimona, c'est une ville de taille bi am 11 000 kilomètres carrés. Ci côté réacteur nucléaire Iran bi am plus de 500 morts ci wàllu Israël. Israël demandé ONU wax, Israël convoqué réunion d'urgence. Mais instant yi daal, li ngeen war a mën a comprendre mooy Iran yàq na fi nga xamante ni mooy Dimona, yàq Tel Aviv, yàq fi nga xamante ni aussi mooy la ville de Arad. Arad aussi bokk na ci ville bu am doole. Iran da koo bombardé entre vendredi ak samedi, bombardement yu métti. Leneen li États-Unis waroon def fi nga xamante ni mooy centrale électrique bu nekk biir Téhéran, Trump dellu na ginnaaw. Mais n'empêche pas que nag biir Isfahan, seen centrale électrique bi tey gars yi bombardé nañ ko. Ñan ñoo ko bombardé? Israël, États-Unis. Tey la ko gars yi bombardé. Leneen li ñu leen di wax aussi mooy Koweït moom coupure électrique bu am doole moo fa am jamono ji may wax ak yéen. Texas, seen raffinerie bi tàkk na, kenn xamul lan moo ko taal. Mbir mi daal mu ngi doy waar. Iran menacé na dagg câble Sous-marin téléphone yi, câble yi nga xamante ne moo jaar mer Rouge, pare na pour dagg ko, sectionné ko. Bu ñu bombardé li nga xamante ne centrale électrique bu nekk biir Téhéran, Iran pare na pour dagg lépp luy câble. Loolu nag moo tax Trump dellu ginnaaw ne mu ngi négocier ak gars yi. Kan lay négocier? Kenn xamagul. Shabab li génn na wax, gars yi génn nañ wax, mais daal li ngeen war a jàpp mooy Iran mu ngi continuer attaque bi nga xamante ne mu ngi koy attaqué. Ay influenceurs yu bëri yu comprendre géopolitique ak chroniqueur ak professeur nee nañ pour l'instant Iran moo gagné gum lépp li nga xamante ne mooy guerre bi. Lii di Hezbollah ak Liban nag ñu ngi raag-raag bu métti. Force Ridwan, force Al Nasser bi, Hezbollah, les forces commando dugg nañ Israël. Instant yi lu ñu rey ci waa Israël bëri na lool. Israël aussi dugg na fi nga xamante ne mooy Liban. Ku nekk daal dugg na sa zone. Waa Hezbollah dugg nañ Israël, Israël dugg na biir Liban. Kon ku nekk yaa ngi maate, ku nekk yaa ngi rey. Israël nag ñu ngi continuer di yàq ay pont, di bombarder lépp luy économique, ay zone sud de Liban. Israël mu ngi koy bombardé. Hezbollah aussi dugg na biir Israël aussi di yàq, di bombardé, surtout force Ridwan yi ak force Nazer yi. Kon mbir mi daal y a eu une grande perte ci côté Liban, y a eu aussi beaucoup de soldats israéliens yoo xamante ne dee nañ pour l'instant. Concernant négociation yi, dina am wala du am, mais condition yu Iran teg métti na trop pour gars yi war a mën a jàll ci négociation. Trump nee na woon waa Iran, du dëgg. Waa Iran nee nañ Trump day fen, woowul kenn, ñoom jotuñu waxtaan ak kenn. Loolu mooy Trump, loolu la wax comme information, ngeen xamee ko noonu. Kon jàpp ngeen ne négociation amul, dara amagul pour l'instant. Détroit d'Ormuz bi léegi nii waa Iran ñoo ko bloqué, dara demul, dara dikkul. Détroit Bab el Mandeb aussi, Iran ak aussi nekk Yémen dañu ko bloqué. Canal de Suez, gars yi yaa ngi koy bloqué. Kon jàppale ne au delà île Arch ak île Kharg, foofu yëpp gars yi ñoo fa nekk. Marines Iran bi wàcc si nañ, amul dara lu des, tous les marines Iran wàcc nañ. Plus d'une cinquantaine de navires iraniens wàcc nañ fi nga xamante ne mooy Bab el Mandeb, wàcc nañ fi nga xamante ne mooy canal de Suez, wàcc nañ fi nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz. Gars yi wàcc nañ carrément di xaar li nga xamante ne américains yi, ndax dinañ utiliser par la voie terrestre dugg wala ñu ko utiliser, ñu ngi leen di xaar. L'heure est vraiment grave. Am na benn vidéo bu ma dugal, ngeen xool vidéo bi. Dugal naa benn vidéo, ngeen bàyyi ci xel, ngeen xool ko bu baax a baax a baax a baax. Vidéo bi ngeen bàyyi xel par rapport à cette vidéo bi ma posté sànq nii laa ko dugal. Suba 22h dinañ ñëwaat ci live bi. Compte TikTok Commando Baye dinaa ci dugal vidéo. Ku abonné ci man dinaa abonné ci yow.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.